Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadu nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit, seen mbokk, seen xarit Imam Youssoufa Niang mooy dellu seeg yéen ci seen bii ñu naan SLBN TV. Fa tabarakallahu, seen waxtaanu koor comme ni mu koy faral di defee suba gu nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soppe SLBN TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weer bu sell bi ñu nekk, mooy sehru Ramadan al mubarak. Ah, sehru Ramadan al mubarak nag, buñ ko déggee rek nga xam ne weeru koor moom bu teeroo, li ci gën a am solo mooy tafsir alquran wala waxtaanu koor. SLBN TV nag ngir ñëw gën leen a jege, indi leen émission bu am solo muy laan waxtaanu koor. Waxtaanu koor nag, ki leen koy defal mooy kat seen soppe, seen xarit, seen sëriñ Imam Youssoufa Niang, di leen koy defal bis bu nekk ci chaîne bi di incha Allahu rabbi. Lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te bës cloche de notification bi, ndax bu dugalee vidéo yi rek nga mën di jot vidéo yi nice. Kon abonné leen ci chaîne bi te ngeen teewlu waxtaanu koor fii ci SLBN TV. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, bokk Yàlla, seen mbokk, seen xarit Imam Youssoufa Niang moo leen doon defal waxtaan wii ci weeru koor ci seen bii nga xam ni mooy SLBN TV. Kon nañ leen ci góorgóorlu baax, suñu ko toppee insha Allahu am na njariñ lool, dana leen may ay ñaan, dana leen wax ay nawaafila, lépp daal daañu leen ko jottali. In uridu ila islaha mastataxtum wa ma tawfiq ila billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.